Nappkat wu mook doomam ju am 15 at la ñu fekk ñu faatu, ma nga am ca Jifeer ci région bu Fatick. Dañu demoon géej samedi bi ñu weesu. Ginnaaw bi nag amuñu seen benn nouvelle, waaye la mujj gi la ñu leen gis nag ñu daal di faatu. Mu nekk xibaar bu metti lool li tam te yokk limub ñu faatu ci géej gi. Ñu fekki fa Alioune Badara Sonko.
Lépp a ngi tàmbalee samedi ci guddi. Ci la Abdoulaye Pouye, nappkat bi nga xamante ne Mbuur la cosaanee, takk mbaalam ne day dem napp gi. Ci naka noonu nag la ànd ak doomam bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Malick, am lu toll ci 15 at moo ko gunge woon. Gannaaw ba ñu toogee ab diir, ay mbokkam amuñu benn xibaar ci ñoom. Ci lañ lancé ay recherche. Ndekete yoo Yàlla def na li mu soob, mooy dañ leen fekk ñu ñàkk seen bakkan ci waaxu Jifeer yi ci altine gii, waaye tamit seen gaal ñi daal di koy retrouver. Lii nag moo ngi ñëw dooleeku ci fan yi série nappkat yi nga xamante ne dañuy ñàkk seen bakkan ci géej gi, li ci mel ni nag ñetti nappkat yi dëkk ca Caaroy ak ñeenti nappkat yi nga xamante ne ñoom Mbuur lañ bàyyeekoo réer may ba léegi amuñu benn xibaar lu jëm ci ñoom. Aliou Baraka Sonko moo doon jokkoo génn depuis Mbour pour Zik FM.
Aliou Badara Sonko, maa ngi lay jaajëfal. Ñu wax.